Tey ci aljuma ji, yëglekaay yi li ñu xëyee, Chérif, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee ak sortie médiatique bu président de la République Macky Sall ci waxtaan bi mu doon seq ak sunuy naataango. Gis nga ko, Macky Sall rattrapage la ko tuddee. 2 fan ci weeru avril buñ ca tollee, mission jeex na ci boppu Sénégal. Moom nee na gis nga rek ñi nga xamante daal dañoo jóg ngir gàkkal deram, loolu ko métti la moom Macky Sall. Loi d'amnistie pour Ousmane Sonko ak ñeneen ñi, dafa mel ni daal gis nga ko, ku nekk ak ni nga ko gisee, rawatina moom Macky Sall. Et puis tamit datu scrutin beeg dialogue beeg temps bi nga xamante ni ñàkk nañ ko, décryptage ci ay borom xam-xam ci wàllu communication yoo xam daal gis nga ay incertitude, lu lëndëm ci son kanam. Concert d'indignation également des candidats yi nga xamante ni bokk nan te bëggoon Macky Sall lëtt leen wala mu firi leen, ñoom it am na lu leen métti ci jamono jooju. Kii di Ngagne Demba Touré moom démb digganteem ak le juge d'instruction Mamadou Seck ñagasoon na trop ci audition bi. Dafa mel daal ci tribunal ba dóorante rek lan fa deful ci wàllu téléphone. Gis nga ko, ñoo xam dañoo ñàkk seen i jegeñaale buñ génnee àdduna rek, dafa mel ni am na benn lien bu leen lié ba léegi rek. Gis nga ko muy wàllu téléphone, parce que seen numéro yi génne woon ko seen répertoire. Kii na moom dafa jàpp ni sax gis nga ko yaayam toujours dafa jàpp ni daal mi ngi dund, ndax numéro bi su ko xoolee ci répertoire am xelam day dem ci waajuram bu jigéen. Et puis démantèlement benn fabrique artisanale jëm rek ci crème glacée bu doy waar te salte ci Pikine la xewee. Et puis yenn kaay bi ñëw na ci enseignement tactique bu CAN 2024.
Njiitu réew mi ba tey ci Enquête.
Ay dëgg la Macky Sall wax jëm kon ci concertation di waxtaan yi, scrutin bi, amnistie, libération prisonniers, yooyu yëpp kon moom njiitu réew mi démb daal dina koy évoqué ci entretien bi. Sujet nag dialogue, jàpp na ne datu élection yeeg intérim ci 2 avril buñ ca tollee, liste candidat yi moom daal nee na rek danoo war a jaal ci benn loi d'amnistie wala ñu jël suñ ay responsabilité. Moom Macky Sall nee na mérité wut campagne bi nga xamante ni gars yi jël di yàq deram ci médias internationaux yi. Moom na gis nga ko, am na question yoo xamante ni jafe-jafe ci biir APR, moom bëggutoon koo àddu moom Macky Sall.
Le Quotidien.
Macky Sall maintient le brouillard. Dafa mel daal gis nga ko ba léegi dara leerut ci processus électoral bi nga xamante ni gars yi bëggoon nañ mu lét leen wala mu firi leen. Li mu wax daal mooy 2 fan ci weeru avril buñ ca tollee, mission ci Sénégal dana ko jeexal. Et puis tamit dina bàyyi dialogue bi ñu daal di décider dalu élection yi ak nombre de candidats yi, remet kon l'amnistie sur la table. Loolu lépp kon njiitu réew mi daal dina koy évoqué. Et puis Ngagne Demba Touré daal dinañ koy yóbbu fële ca Rebeuss. Recteur tëj na université Gaston Berger bu Saint-Louis une semaine ngir dëy ñaari étudiants yi fa ñàkk seen bakkan. Bi ci mujj mooy Prosper Senghor. Université yi am na ay recommandation démb muy relance enseignement supérieur bi ci benn conseil interministériel bu premier ministre doon jiite fële ci Diamniadio.
Ba tey njiitu réew mi ci Le Soleil.
Macky Sall mi ngi dalal xel yi jëm kon ci li nga xamante ni rek moom mooy lundi prochain bu ne ba ca dialogue bi dina entamé kon boobee dialogue. Et puis am na ay concertation waxtaan yoo xamante daal ngir ñu mën a am date boo xam dañ ciy déggoo ci élection présidentielle yi. Et puis loi d'amnistie moom lu gaawtu la ngir rek kon Sénégalais yi mën a juba seen biir. Mission maanaam ci bopp Sénégal 2 fan dina jeex, rassure Macky Sall. Et puis neen daal mérité wut gars yi jug di yàq deram ba tax na mu koy dénoncer. Chapeau au chef de l'État Macky Sall. Loolu nag Alioune Tine moom moo ko wax ci biir yéenekaay bi.
Libération.
Libération wax na ci li nga xamante ni mooy Macky Sall 2 avril kon mission am dina jeex. Ñi nga xamante ni kon datu élection yi ci waxtaan lañ ko mën a jàppee. Gis nga ko rek, nee na daal konewul ay xamut candidat yoo xamante ni lànk na ne dina ñëw dialogue ak moom. Ca jamono jooju benn candidat bi sax mi ngi nii, Anta Babacar Ngom, moom gis nga ko rek violation droit chaque citoyen la daal di dénoncé jëm ci li nga xamante ni kon mooy toxal élection yi. Yéen kaay bi nag ñëwaat na dem ci face à face électrique diggante Ngagne Demba Touré bu ex-Pastef nekk it greffier ak le juge d'instruction ñaareel cabinet di Mamadou Seck. Gis nga ko, maître Bamba Cissé di avocat am nee na 20 at def na ko ci barab bi, musul gis audition bu tàngee ni ci diggante daanaka daal. Gis nga ko mandat d'arrêt bi, juge bi am na lu mu ci wax nag. Nee na Ngagne Demba Touré ba mu xamee ni daal gars yi sës nañ ko ngir jàpp ko, dafa daw, traité ko de lâche. Moo boobu nag def naa moom moo gën a yokk ci xar mi kanam bañ xaraw ba tax na bu dutoon ak benn avocat stagiaire bu dox seen diggante soxna naata, gars yi doon fa dóorante dem.
Tribune.
Tribune daal di ñëwaat ci entretien bi nga xamante ni am na ci diggante Macky Sall ak ay jour média. Ñëwaat rek ci nga xamante ni mooy date scrutin bi daal, mënoon jàpp ni ci dialogue bi lañ ko mën a jàppee moom Macky Sall. Wante daal nee na 2 fan ci weeru avril boobu moom ci la mission di jeex, te tamit successeur am moom munta am tant que falun ab président ngir mu mën ko jox léegi. Ousmane Sonko libéré avant le ni loolu mën naa nekk ngir mu mën a teew ci dialogue bi, ndax président junj na ko démb ci waxtaan bi nga xam ne seq na ko ak suñu naataangoo yi.
Ñu jàll ci Walf.
Macky Sall cote ci siisam mi ngi nii ci xëtu yéenekaay bi. Datu élection yi toujours kon ci dilatoire la njiitu réew mi nekk daal di wër-wër loo gars yi, waxul dara loo xamante ni Mënees na ko dégg buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi. Dialogue de sourds it mën naa maanaam déggoo, ndax intérêt yi bokkut. Loi d'amnistie bi annoncé nañ ko, ak tamit li nga xamante ni rek mooy effet yeeg pression bi dafa mel ni Macky Sall yëg na ko ba jàpp ni daal loolu lu ko métti la. Opposition mi ngi préparé beneen journée ville morte ngir rek ñaawlu dàq ngir dàq élection yi.
Les Échos.
Ci loolu yéen kaay bi daal di ñëw ak datu président yeeg moom Macky Sall mi nga xam dafa gën a yokk sax beneen confusion, lëndëmal li nga xamante xel li wërte woon mooy kii di Ousmane Sonko moom daanaka mën nañoo jàpp ne la ko dese ci kaso bi bareetul ngir mu daal di libre. Gis nga ko, incessamment libre la yéen kaay bi daal di wax. Et puis tamit consensus moom munta am. Et puis tamit patate chaude bi mu mel ni rek moom Macky Sall dialogue bi la ko daal di bamax. Et puis jàpp ne ni daal recalé yeeg ñi nga xamante daal mooy société civile, yéen kaay bi daal ñëw na ci ñi nga xamante ku nekk taxawaay bi ngi ci war a taxaw. Ñëwaat ci Ngagne Demba Touré ak juge Mamadou Seck, moom daanaka xaw tuuti kon ñu ko fañante ca bureau juge d'instruction ba, ay saagante sax am na fa ki rongañ ak yu ni mel. Loolu am na buñ sukkandiku ci yéen kaay.
Bés bi Le Jour.
Daan ñëwaat ci Macky Sall qui maintient toujours, dafay entretenir sax le flou buñ sukkandiku journal bi. Leen daal la wax muy 2 fan moom ci la mandaam di daal di jeex. Date bi mi ngi dépendre ci dialogue bi nga xamante ni altina lañ koy tàmbali. Macky Sall tire donc li nga xamante ni kon mooy article 36 alinéa 2. Et puis tamit daal di wax rek ci li nga xamante ni mooy amnistie bi, daal di ñëwaat ci libération Ousmane Sonko, nen daal mérité wut campagne internationale dénigrement bi, maanaam ci bitim réew nii di traité dogal bi nga xamante jël na ko ba daal di koy métti. Li société civile moom am na lu leen métti trop ci message du président Macky Sall.
Moom moo nekk ci L'As.
Muy Macky Sall kon mi ngi raxas loxoom rek jëm ci li nga xamante ni mooy tenue ou organisation ci élection présidentielle ci 2 fan ci weeru avril.
Ba tey Vox Populi.
Moom Macky moo nekk fépp ci yenn kaay bi, mi ngi tranché kon question bi ci son départ, 2 fan la ci weeru avril boobu. Et puis tamit dina quitter ses fonctions, daal di refiler la patate chaude au dialogue bi nga xamante ni kon altine lay daal di ubbi. Réaction yi nag bari na. Thierno Alassane Sall moom nee na sax dina def benn recours boo xamante ni carence du président à exécuter les décisions du Conseil constitutionnel. Kon dana gaawtu dem ca juridiction ba ngir daal di fay boole ji Macky Sall. Yeneen réaction yaa ngi nii: Aliou Mamadou Dia bu PUR, le professeur Babacar Gueye, ñoom ñëpp. Alioune Tine moom mi ngi saluer décision de quitter ses fonctions en conformité avec la constitution le 2.
Source A.
Gas yi la yéen kaa bi daal di wax naan jeex na, 2 fan la ci weeru avril boobu, mais à quoi on joue? Loolu la daal di wax, muy laaj boo xamante ni samp nañ ko jëm rek bu dee position bi gars yi rafetlu nañ ko. Moom Macky Sall, gis nga ko, malheureusement la question cruciale de la date leeralu ko, ba tax na daal waxtaan na ak Sénégal yi ba dem, mais am na loo xamante ni des na ci xel. Yéen kaay bi ñëwaat ci taxawaayu candidat yooyu, rawatina kon mer gi nga xamante ni muy coup de gueule bu Anta Babacar Ngom ca jamono jooju. Gis nga ko rek, kii moom il a été plus chargé que Sonko, maanaam daan yi nga xamante ni ak charge yi ñu teg ci Ngagne Demba Touré moo gën a diis sax charge yi ñu teg ci kilifaam di Ousmane Sonko.
Tàggat yaram ak.
Tàggat yaram daal di ñëwaat kon ci Europa League, buteur contre Shakhtar Donetsk. Ah, mu mel ni kon démb Ismaïla Sarr soulagé na rek ñii di waa Marseille ak tamit Gasset mi nga xamante ni moom lañ dàq barki démb Ndiaye fële ca Côte d'Ivoire. Léegi moom mooy coach équipe bi. Tamit tirage au sort huitième de finale bi, mën nañoo am Liverpool, Leverkusen wala Villarreal. Ah, mais nag ñooñu ay gros morceau lan ba sukkandikoo ci yenn kaay bi. Den ñëwaat ci yeneen ponk yi ci tàggat yaram.
Jeexagul Sud Quotidien.
Malamine dafa wëlbati affaire yi. Waaw, ñu ñëwaat ci Sud Quotidien moom, gis nga ko rek, vers l'inconnu, saut vers l'inconnu, fi ñu jëm daal kenn xamu ko ak tolluwaayu réew meek élection bi.
Stade.
Pourquoi Sénégal gën ba affronter kon le Gabon jëm rek ci match amical ngir rek loolu dafa mel daal match bi comme dafa am fenêtre FIFA, gars yi bëgg nañ cee porox dool ngir mën a jongante ak ki nga xamante ni kon moom mooy waaye. Et puis tamit Lamine Camara ngi noonu, Metz kon doivent relever la tête ce soir. Ah, jëm con li nga xamante ni kon mooy fële ca France, Messi ah en forme déjà décisif, moom ma nga fële ci Amérique, moo tax gars yi si waratuñ ko xanaa jaawoo. Alaves mi tamit jaawo daana ko support, dafa mel dafa nekk ci jafe-jafe. Moom mi nga xamante ne daal gis nga ko dañ koo jiiñ ci mbir yi leneen loo xamante daal football katu Brésil bi.
Ñu tëjee ak sunu.
Remake Gris Bordeaux Bombardier, ab laaj nag boo xamante ni ñoom ah li yàgg na nag, Gris Bordeaux Bombardier seen combat bi 17 ans après leur premier combat, muy loo xamante ni yéen kaay bi ñëw na ci ak yeneen yi confrontation ci biir arène bi.
Merci beaucoup Chérif. Alaaji Malick, actualité bi lenn la, muy président Macky Sall mi seq démb waxtaan ak taskatu xibaar yi. Ba muy door, li mu wax mooy mandaawam 2 fan ci weeru avril lay jeex. Bu 2 fan jotee ci weeru avril, nee na contrat am bi dox digganteem ak Sénégal.